Waaw, merci beaucoup Khadim. Ñu ngi nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu tailleur yu Thiès yi, di nuyu suñu mbokk artisan yi. Tey nag dañu ñëwoon ci tribunal bu départemental bu Thiès. Li ñu fi indi woon nag du dara lu dul ñëw plaider li nga xam ne mooy sunu àq ak sunu yelleef. Sunu àq ak sunu yelleef nag weesuwul sunu diggante ak masque yi nga xam ne moom lañ doon ñëw, te li ci xew lépp xew ci, jaruñu ci jaaraat, parce que Thiès waaye ak sénégalais yëpp xam nañ li ci xew. Tey nag ñu convoqué woon ñu ci audience boo xam ne bi ñëwoon nañu tey ngir xaalis bi nga xam ne dañ ko viré woon ci compte Ngouda Diop. Te keroog di fàttali nit ñi ne keroog bi ñuy viré xaalis bi, man la ñu woo, ma woo ko téléphone ne ko viré nañ compte sa xaalis, sa compte xaalis. Mu vérifié ko, ñëwul. 30 minutes après ma waat ko ne ko bàyyil ba 2 heures de temps, soo vérifié di nga ko gis. Bi mu ko vérifié, effectivement gis nañ ne viré nañ ko 16 millions 898 mille. Bi ñu ci daggee li nga xam ne moom lañ ci war a dagg, mu des 13 millions 898 mille yi mu waroon ko versé ci turu regroupement bi, ci turu collectif bi yëpp. Li ci gën a doy waar mooy biñ ko joxee ndigal ak Xaadim Soumaré ak Kanji, ñu dajee ñoom ñett xaatim xaalis bi, wax ni ñoom nañ ko séddalee ci séddalee bu gën a am. Loolu moom moo ci jël décision. Bi mu ko séddalee ba pare nag, woo ma téléphone ne ma pression de mi ngi am ci man, ndax dañu jàpp ne du ma génne xaalis bi. Ma ne ko nag loolu garaawul, comme da ngay dem Dakar, demal Dakar ba ñëw. Soo demee Dakar ba ñëw, suba benn la nga génne ko. Mais bi ma wootee ci lendemain ba di expliquer, dama ne ko xaalis bi bu fekkee da nga cee nar leneen nga wax ñu ko. Mu ne damay jël sama xaalis. Ma ne ko xaalis bi nag du loo moom, xaalisu mbooloo la, ndax 13 millions nangam bu ñu la ko versé pour xaalisu mbooloo la. Loolu moo ñu indi woon tey tribunal ak ñun. Ñun nag lépp lu mu ko jaral moom Ngouda Diop jaral nañu ko. Waaw, ñëw na, am na ay manquement. Manquement yi du ci ñun, ñun ñëpp ñëw nañu. Li ñu demandé woon lépp indi nañ ko, mais moom ak i avocat am ak ñeneen ñu nekk ci ginnaawam ñu def ay pexe ba am lu ñu manqué le ba ñu renvoyé ko. Am na droit nag ñu renvoyé ko plusieurs, mais ñun yàkkamti wuñu, xaar duñu fii ba déwén. Xam nañ ñun suñuy droit, xam nañ lu ñu yoon may. Bu fekkee dëgg rek moo am ci réew mi, xam nañ ñun fi ñu taxaw dëgg lañ taxaw, ndax xaalis bi ñu ko jox ñii taxaw suñu ginnaaw tey ñoo ko moom ak ñeneen ñoo xam ne ñi ñëwuñu. Damay lancer appel nag, waxuma sax moom, mais am na ñeneen ñu nekk ci ginnaawam te feeñuñu, dañoo làqatu. Jël nañu engagement ferme nag ba képp ku dox suñu diggante ak lii nga xam ne moom la tailleur Thiès yi moom pour xeex ko ba bu ëllëgee képp ku mu doon man wala Xaadim wala keneen ku mu mënti doon nga tege ci yoon, tege ci dëgg, ndax lii dafa ñaaw. Ànd ak say moroomi nawlay tailleur yëkkati woon xaalis bi joxe ko sax moo gën honneur ci loo xam ne tailleur Thiès yëpp dañ cee toog am ci ay tolof tolof, benn nit jël ko ba koo lekk toog ak conscience tranquille am. Non, trahison totale la loolu, ngor sax nangu ko. Lii dafa ñaaw. Tailleur yi fi taxaw ñëpp amuñ, ñu ci bari amuñ ci xaalis bi, mais injustice moo leen ñor. Ñu taxaw tey pour xeex ko, pour lii nga xam ne tey jii ay kilifa yu nekk ci ginnaawam ànd ceeg moom di ko war, waxoon ko dëgg mu génn xaalis bi moo ko gën. Lii nag dafa ñaaw. Ñëpp a ñëw parce que ñoom la ñu waxoon démb la ñu waxaat tey. Li tax xaalis bi génn ak fa xaalis bi war a jëm, ñoom loolu moo taxoon tey jii ñu taxaw pour témoignage boo xam ne bi dëgg rek moo leen ñor nag. Nekkuñu en faveur de personne, mais faveur dëgg moo tax ñu taxaw. Kon nag moo tax ñuy masawu ñëpp nag. Depuis 8 heures ñi ngi fi, mais suba bu ñu wootee ñi ngi fi, le 9 encore ñi ngi fi di wax ne daal justice, injustice la ñuy xeex, te injustice boobu moo tax tey jii ñu ñëw di lancer autorités yi dëgg ji nga xam ne tey jii moom la ñu am te taxaw ci, nañu jox suñu àq ak suñu yelleef, mooy xaalis bi nga xam ne tailleur yi ñoo ko moom, nañu ko génnee ko jox leen ko. Mais benn nit tey taxaw fii ak kenn nit la àndal, kon dafay wane ni moom amul, nekkul ci yoon, nekkul ci dëgg. Ñu ngi alerte nag ñëpp ñu nekk ci ginnaawam, nga jël say engagement. Ku nekk ci ginnaawam ni ñu def face ak Ngouda la nañ la ko def, incha Allahu rabbi, pour nga génne xaalis, parce que xaalis bi man moom ma ko, Masamba moom ko, ma dem ba moom ko, mbooloo ñoo ko moom. Li may terminer rek mooy di masawu maire Babacar Diop. Babacar Diop ñu ngi koy masawu bu baax ci li nga xam ne moo dal ci kawam. Ñu ngi koy masawu ndax bi ñu jëlee engagement ci li des ci xaalis bi, dafa jël engagement ferme pour fay ko tailleur yi. Kooku nag bu amee jolof-jolof ci loolu, war nañ ko masawu ñun tailleur yi nga xam ne ñoo fi taxaw, masawu ko baax a baax, di ko wan ni ñi ngi ànd ak moom naqar bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, wax nañu date, mais date bi daf ne ci date bu raisonnable, ci diir bu gàtt dina xool li raisonnable ñu fexe ba tailleur yi jot seen xaalis. Kon loolu vraiment bu amee dal na xel, ndax bu ne woon fayuma tey ji dina am beneen taxawaay bu ñu taxaw. Mais tey jii vraiment li mu njëkk a engagé wu mooy da ngeen jot seen àq ak seen yelleef, seen xaalis ci délai bu gàtt, incha Allahu rabbi. Ñi ngi remercier tailleur yëpp di wax ne le 9 ñu ngi sàkkuwaat ñëpp ñëw teew, parce que teewaay bi da cee am solo, ndax ëllëg kenn ku nekk da ngay saxla taxawaay bu mel nii. Kon nag na ñëpp bàyyi yitte yi ñëw ñu teew. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.